Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi. Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, moo jot ndigal ci Serigne Cheikh Jëmb Fall ngir ñu defal Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ñaan ngir ndax le 1er juillet bi ci 2018 mooy tombeek weeru olof bi nga xamante ne ci la Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar delloo ci suñu borom. Muy sàkku mbokk taalibe mbokk jullit yëpp, moom ak ñi mu bokkal Cheikh Modou Abdoulaye Fall ñëpp, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Képp koo xam ne mën nga zikur la wala wàccee kaamil wala jàng ay xasida, def yool bi yoolu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, suñu borom yokk ay leeram fee mu nekk ca barsax. Muy sàkku ci ñëpp, képp koo xam ni fépp fu mu mënti nekk daal mën na ko faa màggal. Kon maanaam bésub ñaan gi tënkuwut ci benn diwaan rek, ku nekk fu mu nekk mën nga faa def ñaan bi. Ñu leen di sant bu baax, di sàkku ci yéen ngeen matal ñaan yi, def yool bi yoolu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Barki borom Tuuba, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wasalam.